Macky Sall mi ngi def ci suuf. Ousmane bu ñëwee moom jeudi day taxaw di créer ay point am, daay ne Macky def lii, moo def lii, moo def laa, dinañ def lii, dinañ def laa, dinañ def laa. Ndax ñoom seen lépp menace la, tuumalaate, yàq der. Bu ñëwee tamit dina wax sàcc geek, ndax loolu rek la ñuy wax, discours sàcc pour seen pastefien ak pour li may wax tout le temps rek, justifier seen incompétence ak seen ñàkk mën a téye réew mi. Kon wax dëgg fa Yàlla, ce sera juste du Ousmane Sonko tel qu'on le connaît, mooy yàq der, tuumalaate, sosalaate, ñàkk. Foofu nag man personnellement dama ne opposition bi, député opposition yi ñoo war a am jom, am seen fulla ak seen fayda. Ndax Ousmane Sonko ba mu nekkee moom tundum benn député non inscrit, bu daan dem assemblée uniquement pour yàq la moom assemblée tribune la ko defoon pour jaay boppam. Te mu doon jaayee boppam mooy ramer à contre courant. Kon ñii tamit dañoo war a am fulla ak fayda, doon ay kilifa, bañ a dem foofu to man su ma doon ñoom, dañuy àndandoo ñoom ñëpp boycotté sa live parlementaire, bàyyi Ousmane Sonko ak ay robot mu toog en terrain conquis, parce que li mu amul woon, li mu amatul ci live bi, ndax mënatul am 500 personnes yu koy seetaan, mëntu ko am, ñemetul def ay live, ñeme musul ñeme ci àddinaam def conférence de presse. Assemblée nationale bi nga xam ne moo tànn ay député am, il a ses 130 députés, sans compter nag ñi dem wàllu yaan ñu jóge fee dem transhumé INSEPET. Donc presque moom am na plus de la majorité. Donc un terrain conquis la am. Damaa jàpp ne jarul, wax dëgg fa Yàlla, ku am ngor ci opposition bi, bàyyi leen Ousmane mu dem tontu ay député. Ma ne li laa jàpp, père, xaw ma nag yow sax.
Xam nga, en fait, xam nga, question d'actualité au gouvernement, dama waxoon naa ko fi, defe naa bu njëkk ba ñoom Doudou Wade ñoo ko indi ci règlement intérieur Assemblée nationale, mais jotuñu ko jëfe, ñun noo ko jëfee. Mahammed Boun Abdallah Dionne def na ko ay yoon, Amadou Ba aussi def na ko. Sonko mooy deuxième, troisième premier ministre bu ko def am. Te kon waa Pastef defoon nañ ne moom moo ko jëkk a def. Xam naa boobu ñoom dañ daaw suivre réew mi. Donc jumtukaay la goo xam ne dañ ko jox député yi ci muy jumtukaay contrôler l'action du gouvernement, jumtukaay yu évaluer les politiques publiques. Loolu moo ko tax a jóg. Mais ginnaaw Pastef ñoom li ñu fas yéene mooy clochardiser la République, clochardiser l'Assemblée nationale. Léegi dañ ko bëgg a def live parlementaire du premier ministre, c'est-à-dire que chaque mois ñu may ko occasion mu ñëw, non pas pour pour permettre député yi ñu contrôler l'action du gouvernement, pour permettre député yi ñu évaluer politique publique, mais dafay ñëw moom xuloo ak xasse.
Xas ay gor tout, voilà. Kese.
Loolu la fay indi. Donc man personnellement du ma bett effectivement li nga wax ci problème mu li Bassirou Diomaye Faye tuuma ji mu teg ci Macky Sall ne daa am yu muy dox ci suuf. Jàpp naa ne Ousmane Sonko dina ci gën a dikk. Parce que man li ma jàpp mooy ñoom seen yéene bu sottee moom mooy wut lu rëy rëy luñ teg ci deru Macky Sall. Duñ seet dëgg la am du dëgg, parce que nag fenal nit moom Pastef yàgg na ci, rawatina Ousmane Sonko, parce que toogoon na fi Mamour Diallo daal di tourné 94 milliards. Dara du ci dëgg. Xam naa banque ba mu nekk, dara du ci dëgg.
Dëgg la.
2016 toog na fi mu ne pétrole bi ñu ngi koy manque di ko jaayi bitim réew.
Il a tout dit.
Te dara du ci dëgg. Waxoon na fi mujj ne maanaam pétrole ba, maanaam Sénégal bañ premier bëri, maanaam bañ trouvé pétrole bi la ko Macky Sall jaay. Te gisaguñ kenn koo xam ne yaa ngi exploité pétrole du Sénégal ku dul Woodside, te ay contrat yu leer a neer la ci am. Toog na fi bu bëgg de, maa ngi def benn kii bu mu yéene mu ne Thiès am na fa ay ña ngay exploité gaz di ko jaay Thiès. Booba kenn xamul kañ la, te dara du ci dëgg. Donc fenal nit, yàqu der, loolu dañ cee yomb. Man nag boobaa nag ñu ànd ak seen i chroniqueur ak seen i journaliste pour ñu gëmal nit ñi seenu fen. Mais nag loolu du yomb. Ñoom dañu war a xam ne Sénégal yi ñu ngi leen di bëgg a miin, Sénégal yi ñu ngi bëgg a miin seen stratégie muy la victimisation ak fen, yàq ak yàq deru nit. Loolu gëw ma ne bu ñu deful ndànk léegi Sénégal ba. Mais en tout cas li ma jàpp mooy le 10 moom li Bassirou Diomaye Faye junju dina jëw, parce que Bassirou Faye junju boobu jàpp naa ne sax lim ki mu doon tontu mooy Abbas Fall mi ko wax président. Parce que xam nga interpellation ba Abbas Fall day mel ne kon Bassirou Diomaye Faye moo nekkoon obstacle pour ñu jàpp waa APR yi.
Parce que Ousmane Sonko, lim bi muy def politique, li mu doon wax ay nitam mooy xale bi jaay ndaama raas wala kii dem marchand ambulant wala ñuy raxas woto, ne leen yéen li ngeen ñàkk, li leen ko teg mooy Macky Sall moo sàcc seen alal ak waa ñi ma àndaloon. Su ma ngeen ma joxee réew mi, dinaa leen jàpp, daa nangu alal ja. Te gis nga may wax ne ba bufta bi di wal, amul benn président wala premier ministre wala ministre bu ñu mën a jàpp ci détournement de deniers publics. Néew ma mënuñu leen jàpp ci corruption, loolu du ma ko wax, wala enrichissement illicite, mais détournement de deniers publics kenn mënu cee jàpp président, kenn mënu ci jàpp premier ministre, kenn mënu cee jàpp ministre, parce que ñoom ils sont pas responsables pénalement ci xaalis bi ñuy gérer même dans leur ministère. Kon en gros, finalement li nga xam daa waroon nekk jumtukaay, mu waroon occasion askanu Sénégal xam lan la gouvernement bi def ci weer wi, wala boog li xew ci weer wi jàll, lan moo ci position gouvernement bi, du nekk loolu ay espèce su live parlementaire la doon, ay meeting parlementaire comme ni mu def keroog, wax a wax ba yàgg muy remercier ay waa Pastef yi nekk ci ñi ñëwoon fekk si ko. Je crois que véritablement li ma wax rek, man li ma gëm, te je crois que Sénégal yëpp dañ teg seen bët ne Pastef li mu bëgg mooy clochardiser la République, delloo Sénégal ginnaaw ba nu tolloog réew yi nga xam ne ñoo leen rawoon ñoom ñëpp. Et malheureusement foofu la ñu toll.
Père Diomaye keroog ci discours ba annoncé na fi ne le 28 mai dafa woote dialogue national.
Oui.
Dialogue national boobu moom ni mu ko waxee sax, presque il s'attend à ce que mu am ñu wuyu, ndax mi nga naan j'espère que dinañ ñëw. Ba mu leen xasee ba pare yàq leen lu mu leen yàq ba pare di woote dialogue national le 28. Foofu tamit man moom personnellement sama position, bien que ne dégg naa Modou Diagne Fada bu FDR boobu, te après suñu dernière question mooy ci opposition bi, di wax naan waaw, moom presque moom Modou Diagne Fada moom presque il a annoncé que dina moom dina teew.
Oui.
Donc foofu tamit damaa jàpp ne Sénégalais opposition yi, ku ci am fulla ak fayda, am tuuti ngor, di nga bàyyi Diomaye ak dialogue national am, ndaxte njiitam Ousmane Sonko mosu participer ci benn dialogue. Te contexte bi gisuma ku war a toog xanaa opposition collabo ak dialogueur ak ñi nga xam ne ñi ngi espérer dugg ci gouvernement wala am ay yenn faveurs yi ñooy dem toog ak Ousmane Sonko. Père, foofu dialogue bi sa xalaat.
Waaw, xam nga damay fàttaliwaat Sénégal, fàttali sama bopp, fàttali la yow mi ne daaw bi Bassirou Diomaye Faye di def discours am à la nation, daa waxoon ne tàllal na loxo Sénégalais yëpp, waxoon ne moom day rassembler Sénégal yi, day boole waa réew mi, wax ne da leen di rassurer, day dalal xel yi, wax ne day apaiser, maanaam day indi jàmm ci réew mi, wax ne day jubale askan wi. Lii daaw la ko waxoon.
Waaw.
Diggante daaw ak ren, Pastef li mu fi doon def muy cooki, parce que Ousmane Sonko moom moo ne ñoom cooki la ñu xam, moom cooki la ko benn.
Lu fi xew?
Ba pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, élection législative yi jàll moo mas a am élection depuis 92 te nguur gi toogul ak opposition bi ñu discuter, dialoguer sur le processus électoral. Ñoom Bassirou Diomaye Faye ba ko Conseil constitutionnel ne mën ngaa dissoudre bi sàngam, man élection yi mën nga ko organiser diggante sàngam, ba boole ci nag décision bii ma la jox na nga ko siiwal ba ñëpp yëg ko. Bassirou Diomaye Faye daf koo denc pendant 64 jours. Ñoom Pastef ñu muuxu nëbbutu def seeni investiture ba pare ba jekk dissoudre Assemblée nationale, may 10 fan opposition pour ñu préparer. Loolu nga xam ne bokk na ci li yombal seen victoire, mais aussi bokk na ci li nga xam ne moo yombal seen défaite. C'est-à-dire nit ku mel noonu ku wax it ne ñoom lu dul délégué de quartier, lu dul dem tuddati monsieur ou madame météo, duñ ko jox ku bokk ci ñoom. Bi des mooy li nga xam ne jàpp naa histoire u Pastef nit ñi war nañ ko cee jàng, mooy képp kuñ mës a àndal ba am dara, boddiku nañ la. Waa jot na lañ njëkk a boddiku ñu àndoon ak ñoom 2019, même am même ay àndoon ak 2017 bañ amee un député fort plus fort reste la dañ leen a boddeeku. 2019 bi ñu amee troisième ci présidentielle, ña ñu àndaloon dañ leen a boddeeku. Ñi ñu àndaloon diggante 2021 ba 2024 bi ñuy taal réew mi di yàqaloon réew mi ba ñu.